Jafe-jafe ka yërëmoon murid yi. Yërmande Sëriñ Tuubaa Seex Saaliyu Mbàkke eggoon na ci itam alxamis ju jot wala ajjuma ju jot mu wàcc lu lii di ay kaamil ci lii di jàkka yi ak jumaa yi, boole koog nag di sarxelu ngir benn murid wala benn jullit bañ a am benn jafe-jafe ci àddunaam. Kiñ doon wooye borom ndokkaa, borom mbuur, borom xelkoom ak borom jannatul maxwa, Sëriñ Tuubaa Seex Saaliyu Mbàkke, lu kenn musta xalaat ci moom mujj am, muy dëdduñu ki mujjoon ci doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi. Ci bis bu mu waxoon na buñ xëyee nañ jàng lii di alxuraanul karim, ñépp xëy yeewu yëg na ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke dëdd nañu biig ci guddi. Mi ngi génn àdduna bisub alxames 17 ci weer wii di weeru tabaski ci atum 1428 ci gàddaay gi. Alxames 17 ci weer wii di weeru tabaski ci atum 1428 ci gàddaay gi, dëppook muy jeudi 27 décembre 2007, jeudi 27 décembre 2007 bi set di ajjuma 28 décembre 2007, ñépp yëg ne Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbàkke dem na. Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke moo ko taxaw, moo ko jullee, ñu jébbal ko boroomam ci penku jumaa ji. Doomu soxna Fat Jaxate ak Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ci 92 atam lañu dëddoo. Ki desoon ci doomu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim yi, ki mujjoon ci njabootu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, boroom yërmande ji, ke Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana wutali woon lii di aw tur ci njaareem. Ay xalifaam nag nii la tëdde ci le 28 décembre 2007 ba nëg ni kam duppee waajuramam wa di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko wuutu, muy Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Ñu koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te yàggal taxawaayam ci njabootu Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke, te ba fi ay rakkam, moo xam yu góor yi ak yu jigéen yi, te ndonal Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke itam yàlla na yàgg ci seen loxo ak barke ba. Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke, lii ñu tuddee ak màggal amagul nag bis buñ koy fàttaliku ci lii di ak njabootam, waaye nag am na ay bis yoo xam ne taalibe yi ak soppe yi ñoo ko jagleel, muy liñ tudde sant Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke yi. Ñuy ñaan ci doomu soxna Faat Jaxate ba ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim, ki amoon yërmande ci taalibe yi, yàlla na ko suñ boroom fay te yokk ay leeram te wanale koog waajuram wa Xaadim Rasuul. Amiin.